Ayca ayca, di jamais vu, jamais vu, barke alxuraan. Sama gars yi, seetaan leen vidéo bi. Ki nga xamante si moo di Serigne Cheikh Thioro Mbacké def na ay révélation yu am solo ci li nga xamante si ni moom la président Bassirou Diomaye Faye def, muy limogé ki nga xamante si moo di Bassirou Kébé. Sama gars yi, ki nga xamante si moo di Cheikh Thioro Mbacké def na ci ay révélation yu am solo. Sama gars yi, dama leen tegal vidéo bi, ngeen seetaan ko mu jeex tàkk, ngeen comprendre. Mais bu fekkee c'est la première fois nga doog a seetaan fii vidéo, maa ngi lay ñaan nga abonné, partager, di like vidéo yi, c'est très important. Sama gars yi, abonné leen pour chaîne bi atteindre les 100 000 d'abonnés. Sénégalais mën nañ ko te xam naa dinañ ko def. Neen teewlu ki nga xam si moo di Serigne Cheikh Thioro Mbacké. Ay ca.
D'abord ñu interpeller l'honorable député Cheikh Thioro, mu wax ñu impression par rapport ak ndogal boobu nga xam ne jël nañ ko.
Xam naa nag du li ma ci wax du bëri. Waaw, lu wax ju gàtt lay doon, ndax président de la République moom la yoon may. Moo war a nommer civil ak militaire.
Waaw.
Noonu la ko loi bi tënk. Kon comme que bi muy nommé sama xarit Sëñ Basiiru, turandoom tàgguwuma. Ah, damaa xëy xëy rek mu nommé ko, ma woo ko, félicité ko. Bi mu koy dàq it, jàpp naa ne tàgguwul kenn. Dañoo xëy rek ñu gis ne wàcce na Basiiru. Noonu ma ko woowee félicité ko, noonu laa ko woowee masawu ko. Te moom it jël na ko ak philosophie. Ndax boo xoolee rek démb texte bi mu ci Facebook bi, nee na soxlawul débat. Waaw, kon jàpp naa ne moom li mu nekkoon démb barki démb ci lay nekk. Ndax Basiiru biñ koy nommé, ñu ci bëree bëri xam nañ ne weñ nañ loxo mu door a nangu. Ndax bokkoon na ci Sénégalais yi gëm ne dañoo ñëwoon ngir ñu jaay leen projet, ñu dugal ci seen loxo bi, projet bi sotti, am na leneen lu mu war a defi. Waaw, kon jàpp naa ne bu dee am naa lu may wax ci côté boobu moom, côté nommé gi ak dàq gi du bëri. Ndax moom moo xamoon li tax mu nommé ko, moo xam li tax mu dàq ko.
Mais koo xam la.
Waa lool.
Bassirou Kébé.
Waaw lool. Waaw lool.
Wax nañ ni ku jàmbaar la, ku dëggu la.
Loolu Basiiru ba.
Te la mu gëmit loolu lay fi.
Basiiru jàmbaar la moom, Basiiru Kébé jàmbaar la, mooy Sëñ Tuubaa murit la. Waaw, Basiiru moom booy wër, buñ la doon laaj juróom ñi gën a dëggu ci Pastef, gën cee jàmbaar, gën cee gëm projet bi, moom dina ci bokk. Mu def lu bëri nag ci projet Pastef, mu def lu ci bëree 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 bëri loo xamante ni lenn li mën nañ ko wax ci média, leen li mënuñ ko wax ci média. Waaw.
Te ñu bëri it wax nañ ni liggéeykat la. Ca lañ ko dénkoon ca SNHLM am na lu mu ci wane.
Waaw, loolu Sénégal yëpp mën nañ koo def témoin, ndax boo xoolee tey ay ñun doon liggéeyal ñooy wax fi mu fekk SNHLM ak fi mu ko indi. Waaw, ñun ñi nga xamante ne ay xaritam lañ.
Waaw.
Li doon gàcce ci ñun mooy dàq nañ ko ngir dafa def ay faute de gestion. Li doon gàcce ci ñun mooy dañ ko jàpp détournement deniers publics. Waaw, mais nag dañ ko selon nit ñi waxee boog dañ ko dàq ci ay position politique yu am.
Waaw.
Loolu moom alhamdulilah, ndax li ñu doon bett ci moom mooy mu ñëw ci pouvoir, pouvoir soppi ko.
Ndax gëm nga ni position moo tax ñu.
Non, loolu li ma ci gëm ak lu ma ci wedd amut. Mais dama ne selon des lay jàpp, bu dee loolu moo tax.
Waaw.
Loolu dañ naan Basiiru mi ñu xamoon moom lañ gis ba léegi. Waaw. Xam nga Ci Basiiru?
Xalaatoon nga lu mel nii am ci moom?
Non, pour dire faire xalaat ma ko woon.
Mooy ni am nga ci kon déception.
Ah non, déception du ma ne am naa ko ci. Ndax dañ naan borom biir buy daw boo ko gunge, bu dawut bul daw. Waaw, comme que moom daf koo jël ak légèrement, méttiwu ko. Man bu ma métti woon tamit dina oyof ci man. Ndax déggante nañ ci, xam naa ni mu ko jëlee. Waaw, mais jàmbaar la Basiiru, jàmbaar. Ku def lu bëree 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 bëri ci projet Pastef lu bëri. Bokkoon na ci mouvement Recadre, bokkoon na ci ñi ci gën a actif. Président Bassirou Diomaye mii, ñoom ñaar du ñu woon ñaar, kenn lañu woon.
Ñoom ñaar de.
Ci xaritoo, waaw, ci ëmbalante cofeel. Muy ci lu ma xam, muy ci lu Sénégal yu bëri bëri yu jege Bassirou xam. Kon dañ koy ñaan rek Yàlla gën a leeral yoonam. Te boo xoolee dàq nañ fi ku ne, mais ni ko Sénégalais accueillir dàqam, yaakaar naa mosuñ ko accueillir kenn.
Cheikh Thioro, c'est vrai, yaa ngi wax de, dafa mel ni bëggoo wax lan moo xew ci parti bi.
Parti ban?
Pastef seen àndoo ak seen diggante président, seen frère laay wax.
Ah non, yëguma la ci
Président de la République beneen parti la. Loolu beneen mbir la, comme ni Pape Moussa di waxee, beneen, c'est une autre paire de manches. Mais li ma bëgg a wax mooy wax nga ko léegi sa biir wax, mooy nga ni ay ñaari xarit lañ. Te dégg naa ci ay seede ñu wax ni sax ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye la duggee Pastef, xaw ma moom la gën a miin que Ousmane Sonko, moom Bassirou Kébé mi ñu jëlee fee ci SNHLM. Foofu laa bëgg.
Xam nga
peut-être ñu taxaw mooy lan moo xew wooy entre frères.
Bassirou man du sama frère, sama jarbaat la.
Oui.
Waaw, beneen bi ci toppaat tamit, bi mu duggee Pastef, yaayam wooma, bokk naa ci ñu ngi ko dénk. Lu may def lu ci bëree bëri ñaari dinañ ci waxtaan. Kon kooku baayam di sama xarit sëñ Xaadim. Kon xam naa Basiiru.
Tigi.
Waaw, xam naa ne tere ko xalaatam moom mooy nga rendi ko moo ko gënal.
Xalaatam du càgg ne man damay partage lépp ak moom. Waaw, ndax mbir yi mujj yi récemment am na position yi mu ci am yoo xam ne buute naa gi ma ci am te ñëpp gis nañ ko. Loolu mooy Pastef, maanaam loolu moo ñu jotale ci pouvoir bi, mooy nit ñi am liberté de di wax seen xalaat. Président Ousmane Sonko bokk na ci li tax Sénégal yëpp soutenir ko, mooy dafa wax xalaatam ci réew mi bañ dàq ko. Kon nguuru Pastef waruñ ci dàq nit ngir dafa wax xalaatam. Loolu moom dama koy dénoncer fermement, d'accord ma te du ma ci d'accord ba àddina tukki, ndax waroon nañoo am benn cercle boo xamante ni ci la ñuy waxtaane avant ñuy dem ci penc mi. Li réaction yenn yi di jur bu crise amee, crise boo xam ne crise sociétale la wala crise boo xam ne crise politique la, ku ci ne wax ci sa xalaat, c'est que dañoo amul cercle boo xam ne fa la ñuy discuter. Bu amul nag, mbir bu amee te ñu xam ne Cheikh Thioro bu lii amee dina wax lenn am, mooy Cheikh Thioro wax loo xamante ni fekk ne gouvernement bi ci lañ ànd wala ñu bañ ci ànd. Waaw, loolu rek mooy problème bi, ndax amaana man information yi ma am ci crise universitaire bi, amaana Bassirou amu ko, amaana moo tax ñu wutee ci gis-gis man ak moom, amaana yeneen sujet, yeneen sujet, yeneen sujet noonu. Mais nag am maa jëmmi Bassirou moom, li ñu ko xamee mooy défendre projet bi ba fii ñuy waxee ni projet bi la gëm, te projet bi di yàqal na ko lu bëree bëree bëri bëri. Te biñ koy nommé, su ma juumul, bitim réew la ko fekk, te fa seenu woon ñëwaat Sénégal ci at yi yëpp, nomination moo ko indiwaat Sénégal. Waaw, nit ku am ay valeur la, nit ku correct, nit ku baax.
Ku mel noonu dee su tàggoo.
Ñi ko woo téléphone ñëpp bi dàq bi amee, leen def mooy Bassirou sama frère la, pare ci. Te noonu moo ko waxee, noonu la ko gëmee.
Ni mu ne Bassirou Diomaye sama frère.
Waaw, noonu ko, te noonu ma ko waxee, noonu la ko gëmee.
Un frère de parti. Thomas même ci benn publication ni mu ko woowee woon mujjee nii.
Waaw, xam nga Bassirou, li ma ko waxee rek, xam nga même ñun bi ñuy dem 2000 élection présidentielle 2019, constitution bi ñu joxe, papa moo ñu ko lebal. Kooku du ma wax li mu def ci parti bi, lu bëri def na ko ci parti bi. Ñun mosuñoo dem élection présidentielle Touba te moom indi lu ñu ndimbalam, te Touba mooy zone bi nga xamante ni fa la Pastef yaakaar. Polyvalent laa koy wooye, moom militant Pastef Touba la, militant Pastef Dakar la. Waaw, mais li ma ko waxee mooy président de la République moo am droit nommé ku ko neex, moo am droit dàq ku ko neex. Dàq gi, nommé gi, du ma ci commentaire, mais am maa nag jëm Bassirou moom mën naa commentaire ci moom.
Waaw, lu yenn maanaa it.
Ndax xam naa ko.
Xanaa lu yenu maanaa it xam nañ ko ci penc bi.
Waaw, mais xam nga tamit.
Li tax mu jaaxal ñëpp.
Non, xam nga tey Kenn gis kenn génnewul communiqué.
naan ndax nu mu mën a nekk.
Ne dañ ko dàq ngir lii tax ñu dàq ko.
Waaw, xam nga loolu président du ko def.
Waaw.
Waaw, moom bu dee moom moo leen xaar pour ñu xam raison yi, amaana duñ ko am. Mais li wér mooy li nga laal te ñëpp laal ko, mooy ni su doon ci liggéeyam la ñu mën a wax. Su doon dafa am lu mu fa def sax mu mën a fës, mais ku ñu xam ci prise de parole am, surtout yu mujj.
Man daal li may wax mooy.
lam lay wax mooy ni Mooy ni lu tax ñu tardé ñu yegg si à ce niveau.
Bi mu amee ci Salimata. Bi ma wooyee chef de cabinet président de la République Baro, la ma ko waxoon mën naa ko wax ci média. Ndax dina tax sax bu dee président jotu ci woon mu jotaat ci. Mooy nag xam ne parti bi ñëpp ak njabootam lañ. Na éviter ñu koy ñëw di ko xaajale ko njabootam. Nit mën naa jël ci position ci benn bi moom président de la République, bu mu woo kooku en tant que président de la République, mais na ko woo en tant que kilifaam ci parti bi, ni ko diw lii nga wax waroo ko wax nii ak nii ak nii la demee. Waaw, pour dire clair, ndax amaana mi ngi koy def ak ñeneen ñi, amaana am na ñeneen ñu jël position ci penc mi ngi leen woo di leen xamal, ñooñu bu ñu amaat position, yeneen position la ñu amaat.
Su ngeen di wax ci moom day mel ni ku leen sori la.
Waaw, non, du Non, contre loolu man du ma ko.
Noonu la demee de. Seen camarade de parti boobu da leen sori. Depuis mu nekkee président de la République, dafa mel ni amatu leen accès ci moom.
Non, du ma ko wax ndax Non, am nañu am accès ci moom.
Parce que yéen ñuy wax yëpp. Oui, mais yéen laay wax, yéen su ma ko waxee mooy oui, yéen li ñu xam ci militant parti Pastef ñu bëri bu ñuy joxoñ ci ñuy wéyal idéologie Ousmane Sonko.
Non, xam nga Xam nga non, non, Non.
comme ni mu tëggee parti bi, yéen la ñuy tudd. Yéen ñooñu laay wax.
Non, pas
Dafa mel ni tey seen diggante seen frère de parti boobu wala seen camarade de parti boobu.
Pa Ousmane.
Genre yóbbante la, mais amatu leen possibilité toog ak moom.
Pa Ousmane,
Ne ko lii la ak lee la, amu leen cadre boobu.
Président.